Li nga xamante ne moom moo di courant bi, ban jàngat ngay def ci li nga xamante ne moom moo di situation bi?
Maa ngi ziar bu baax, mais may ma rek ma nuyu waa Mbour. Ah, maa ngi nuyu sama benn grand Malick Faye ak Jibi Mbeng depuis Mbour, ñu ngi ñuy bàyyi xel quoi. Vraiment di nuyu aussi El Hadj Malick Kay, maire Ñandal, mu ngi dem di inaugurer ab centre santé ci dëkkam. Soxna si Antoine Diome Félix, ministre de l'énergie, ba mu demee assemblée ci vote de budget, ci la ko député yi tuddal lu jëm ci yokkutewu facture yi. Fa la joxe kàddoom, wax ne suppression troisième tranche bi dina am. Mu nekk soulagement ci député yi représenté peuple bi. Et d'abord loolu ñuy doy député. Soo xoolee marathon budgétaire bi nekk assemblée, dal na, tegu na ci ay débat yu approfondi, saagante amu fa, xaste amu fa, xuloo amu fa. Loolu dañuy doy ay député ñuy waxtaane problème mu askan wi, jël seeni différents politiques gas pax suul, parce que tey lu dal réew mi ci coono ak ci fitna, assemblée nationale boobu génnu ci, parce que ñoom ñooy la porte, ñoom ñooy porte kaddu askan wi, ñoom ñoo am habilité jàkkaarloog ministre yeeg gouvernement bi, di jël naqaru askan wi.
di wax ak ñoom,
Bu député, bu ministre yi toogee ak seen directeur technique yi, ñu ne leen Mbadakhoune ndox manqué na fa, Kiri Koro tali ba baaxut, boo demee ginnaaw caajaay teen ba doxut, ndox ma demut, courant bi cher na. Loolu la ñuy xaar ci député, mu bañ am parti pris, député pouvoir rek opposition ci yem. Lii la ñuy xaar ci député, mais député yoo xam ne yaa ma lii ma yaa ma le sens amu ko. Donc benn côté sant Yàlla. Bi Antoine waxee loolu, le ministre de l'énergie, dafa am ay modalités yoo xamante ne moom lañ teg aussi, mooy li nga doon détaché léegi, ci ban pàcc ak naka la ñuy fayee première tranche ak deuxième tranche. D'ailleurs na nañ ñi nekk les domestiques ak le secteur professionnel, troisième tranche sax dañu la koy teggil. Ils ont soulagé le peuple benn côté, mais est-ce que dañ ko defoon ak seen propre gré? Parce que bi président Macky Sall wax ne dañuy teggi 100 milliards subvention bi tegu ci courant bi, dañ koy teggi, mais ci la courant bi yokk. Senelec communiqué wuñu ak askanu Sénégal. Manque de communication bokk na ci li andil problème mu sénégalais yi ak les administrés. Maa seetaan TFM, seen benn représentant wu Senelec bi ko gars yi tàncee sës ko sës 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 pour mu joxe raison yi tax ñu yokk courant bi, ci la ne dañoo teggi subvention bi ba pare soog a yokk nañ courant bi. Nañu wax dëgg, jarul lépp.
Teggi subvention bi, ñu dem jëlee ko ci askan wi.
Waaw, lu am ne tôt ou tard day feeñ. Yokk nañ courant, ñu toog ne yokk nañ courant, lu tax tegg nañ subvention bi, point. Soo jiitee ay nit yoo xam ne ñoom ngay gérer seen alal ak seen kii, da nga leen di wax dëgg, ñu bàyyi ay jeu de yoyo. Ñun suñu administration bi ak suñu politiciens dañoo tàmm jeu de naxante ak askan wi. Nañuy tàmm di wax askan wi dëgg gu wér péng, mu neex ñu wax ñu dëgg, mu naqari ñu wax ñu dëgg. Sénégalais mu leen accepter lool, parce que nag dofuñu.
Te loolu bu amoon rek puy transparence.
Réew mi dox, transparence am. Merci Serigne. Dañuy wax dëgg rek, gars yi di ànd ak ñoom ci dëgg gi rek. Metti na, dañuy teggi, ngeen génne seen ñàkk def ko ci, ñu ne amul problème, ñu trouver solution. Mais dernier moment, il a fallu que ñu tànc état bi ci mur mu soog a wax. Benn côté boobu damay wax sur le plan de l'éthique, mais bu jógee sur le plan politique, peut-être du ma ne loolu la, mais effet mën na ci am. Tout le monde se rappelle des émeutes de l'électricité.
En 2011.
Yaa ko wax léegi, lekk ak naan. Dëkk bu ko sàggane, njiit mu ko sàggane ak askanam du la jig. Lekk ak naan moo ñu fi baax. Mën nga am bañ a am kër, mën nga bañ a am oto, mais lekk ak naan, mënoo toog journée entière lekkuloo naanoo. Biir du jooy, biir su xiifee rek jooy.
Dëgg la de.
Biir bu xiifee jooy.
Waaw.
Xel du xalaat. Biir bu waay, dama ne bu xiif di jooy. Su weeru koor gi nga xam ne suñu borom dala koy teg nga ci am tiyaaba sax. Léegi benn paa bu dem ba ci ruq ba jàdd naan ndox ba doyal ñëw toogaat. Léegi benn jeune buy góorgóorlu, affaire yi moo tar. Après ñun suñu xoolal foncier bi ngay dégg ak non ay foncier bi ak ay nag, nañ ñu wutal lekk gu doy, naan gu doy.
Comme que ñun Afrique foofu lañ toll.
Minimum vital.
Nee nañu saako bu solul du taxaw.
Waaw, bu sol du taxaw. Afrique nag ci lekk, ñun Afrique ci jooy lekk lañ toll. Xam nga lii defet bu suñuy kilifa yi ba sa jiite réew mi mooy lii, ndax Sénégal bu ñu demee ba 2023 di jooy lekk ak naan ak courant.
Dund bu cher.
Au moment boo xamante ne doomu tubaab yi ñoom dañuy vacances rek, ñoom seen maamaati maam bi dañu leen liggéeyal fi mu nekk nii, ñoom dañuy fo rek.
Leer.
Moo tax création da leen di yomb. Bu leen kenn nax de, seen xel a dal de.
Déjà la preuve, à l'école da ngay xool dañuy def un mois, def 2 semaines wala une semaine boo xamante ne repos la.
Liggéeyuñu, dañuy dund. Ñoom seen àjjana lañ ne.
Rek di daw rek. Wuti lu ñu lekk.
Seen maam yi ñoo ko liggéey. États-Unis en 1800 xaw ma 1783 la am premier gratte-ciel am exact. Demal Europe, ñoom liggéey ñu ay kii ak yooyu liggéey pour développer noonu, déedéet, dañuy liggéey pour seen i sitaati sitaati set nu ñuy nekkee Firdaws. Mais ñun instant yi ñu ngi liggéey sax ñun pour suñu ñun lekk ñu sax bu suur ñun, mais bëgg a xaar suñu doom yi di liggéeyal de lekk bu suur. Donc il est temps que ñu dellu soit sago yi. Wàññum courant gi dañ ko war a def par A ou par B, parce que bu panier ménagère bi seere, boo yóbboo 1000 marché, mënoo ci ndugg añ ak reer gu doy. Suñ la joxee facture courant, jox la facture ndox, nga fay njàngum xale yi, maanaam li ngay dajale su moo bari. Léegi état war a gàddu loolu yépp, xool ni mu gën a woyofee mu def ko. Mais dañ ne compteur woyofal, mais ñi nga xam ne compteur bi ñu yor du compteur woyofal nag.
Diisal la mos.
Compteur bi nga xam ne compteur fixe la man.
Mooy yu facturé.
Waaw, compteur facture 38 000 ba 48 000, 40 000 laa doon fay courant, ñu andil ma facture 120 000, moo koy yuuxu fii bés bu ne.
C'est trop.
Xam de non, bii passé laa wax de. Xam nga ban facture lañu ma andil barki démb? 166 000. Barki Seydina Mohamed. Ku doon jooy facture 120 000 barki démb, sama facture kër bii ko joxe sama yaay barki démb, ma ñëw xool ko. Dama tuuti ma xotti facture bi. 166 000 francs la ñu andil sama yaay facture, jox ma ko man.
Te d'habitude tu payes.
38 000, 40 000, ñu andi 120 000. Ma taxaw fii di yuuxu 120 000. Après man sama yaay, man xam naa li ma ne ci télé bi di yuuxu naan dañuy arnaque, dañuy arnaque, moo tax ñu diwaat bii. Léegi man bu ñu ma jëlee 168, 166 000, am na keneen kuy ko andil ak andilaat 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 andilaat. Y a d'autres personnes. Mais dans un pays boo xam ne où le seuil de la pauvreté est exorbitant, on dit que le Sénégal est le 25e pays le plus pauvre au monde.
Mais puis Ibrahima, foofu est-ce que tamit lajjite amu fa venant de nos gouvernants aussi tam?
Non.
Parce que dañoo laisser faire les choses ba mu yegg si fii à un niveau boo xamante ne mën nañ wax ne buñ ci ju teeloon jug, peut-être duñu yegg si fii ñu yegg si.
Mooy gàttandu bi.
Soxna si.
Gàttandu les crises.
Man fa du mën a wax lajjite. Mauvaise gestion laay wax. Xam nga ndax su doon lajjite dama koy wax dëgg, mooy ñu manqué courant. Suñu autorité war a def effort pour ñu am courant bu doy. Def nañ ko parce que Sénégal day jaay gaz bi courant. Dañuy jël courant léegi di ko exporter. Boo demee à Taïba Ndiaye, centrale solaire bi fa nekk mu ngi absorbé. Sénégal avancé na ci wàllum courant parce que kuy kama jeex na fi.
Production quoi.
Production baa ngi dox normal. Dem na ba ñu am sax surproduction ba dem di jaay. Kon foofu lajjate amul. Au contraire, c'est à saluer et à féliciter. Parce que président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, 2012 ak léegi, suñu waxee te Yàlla tax rek, courant li mu coupé ci réew mi bariwut. Suñu waxee te Yàlla tax aussi, dafa doon subventionné courant bi, donte yeneen dëkk yi subventionné muy cher comme fépp. Mais niveau de vie salarial ak financier bi Sénégalais yi nekkee moo munta permettre te Sénégalais yi, même bu ñu teggee subvention bi, ñu mun ko absorber. Moo tax ma ne lajjate du am, mais mauvaise gestion laay wax. Mauvaise gestion bokk na ci li nga xamante ne bilan immatériel la. Sur le bilan matériel, ils ont réussi à avoir une très bonne production électrique, mais sur le plan immatériel mooy tey la gestion.
Yorin bi.
Gestion bi mooy mënuma comprendre. Ñu toog tey Sénégal toll ci jamono joo xam ne dañuy wax ne gaz ak pétrole war nañ ko exploiter en 2024. Su mënuma comprendre Sénégal di génne di exporter courant.
Yenn saa yi ñooñu gën ñoo yombale te ñun ñu nekk fii.
Ñooñu gën ñoo yombale courant. Xam nga lu tax? Taxe bi ñuy teg ci ndoddu Sénégalais yi moom metti. Sénégal, c'est un pays à taxe.
Oui.
Yow, ngelaw gi ngeen nooyi, ñun ngelaw gi sax damay ragal sax est-ce que duñ ko taxé. C'est trop. Ah, ñu ngi koy taxé parce que man wax environnement poussiéreux bi Sénégalais yi nekkee, suñu environnement bi désordonné na, dëkk bi tilim na, salte na, te pourtant ñu ngi.